Tuuba liman xataaba ahmaduna, waylun fa waylun liman aadaaw yàllaaw. Njool Makka jomma na saytaane ak xeram ya mu yoroo, saytaane man tan woog jëmmam ja yàllaaw. Ngir moom yaram wa da daan soppeeku waxtu ne, moo raw mbirum kàkkatar ci fan yàllaaw. Njool Makka moom nu ko neex mel, bir yàpp na xel, lottal na waykat yi xar baa xam ya yàllaaw. Yaa rasulallah, sang ba ca Madina yonen bi, wal yawma yanfaqu fi soori nabi jëkka jóg, mooy jëkka dekki bésub dekkal ba yàllaaw. Xayru xalqulaay, sang ba ca Madina yonen bi, ko daayal ajjana na bee cay jëkka wa dudu wér. Ginnaaw ba maam sunu Ibrahima yàllaaw. Yaa rasulallah, sang ba ca Madina, njool Makka mooy jëkka jéggi siraatulaay. Njool Makka mooy jëkka wey, mooy jëkka tabbi jinaanu laay yàllaaw. Yaa rasulallah, mooy jëkka naani ca déegu Kawsara ko nitam yor parisol bay li waaw lam bi yàllaaw. Sang ba ca Madina, Seydina Muhammad, borom bareeroor ba ca Madina, mooy jëkka war alburaax, yónneen ya sentu ko war ci seeni daa ba ñu jëm bés penc yàllaaw. Xayru xalqulaay mooy jëkkaramu keroog bés penc, mooy jëkka gis rabbul wara, rabbul wara, rabbul wara cey borom Tuuba fa yàllaaw. Seydina Muhammad borom barrière or ba mooy dëkke Tuuba di may saabaam ya kër ya ca des mus nay na abilawum yàllaaw yàllaaw. Taxawlu naa fii ne jeegoy Mustafa ku ko xañ ba tabbi àjjana war nga sant yàllaaw. Taxawlu naa fii ne jeegoy Mustafa ku ko xañ ba tabbi àjjana war nga sant yàllaaw. Àjjana kenn du fa wax làmmiñ wu dul ci arab, waxi nu njool Makka lan fay wax fa yàllaaw. Seydina Muhammad borom barrière or ba ca Madina, àjjana kenn du fa jàngub téere benn budul Furxaani Ahmadu lan fay jàng yàllaaw. Àjjana kenn du fa jàngub téere benn budul Furxaani Ahmadu lan fay jàng yàllaaw. Xayru xalxulaay, sang ba ca Madina, yal nan fa dëkk ak borom Tuuba, yal nan fa dëkk ak borom Tuuba, borom Tuuba maami Sëriñ Muntaxa Basiiru, yal nan fa dëkk ak borom Tuuba ca kër ga ñu naan Tuuba, nu dëkk ak Rasulullah yàllaaw.